Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci suñu jotaayu settantal Alquranul Karim, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala sawaaban fi l qawli wal amal wa fi l qasdi, di ko ñaan ak qabul ak nangu. Tey incha Allahu taala di ànd ak yéen ci suñu chaîne bi di Laayante Biir TV. Tey incha Allahu taala ñu ngi jël ab aaya ci biir Alquranul Karim ba tey nekkaat yaa ayyuha alladina amanu. Borom bi subhanahu wa taala de mu ñuy woo ci biir Alquranul Karim bari na lool. Boo ko doon lim da nga lim téeméer yu teg, te loolu lépp suñu njëriñ moo ca nekk. Kon loolu day wax, day tekki ne inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Borom subhanahu wa taala ku bëri ñëwante la ci ñun, waaye ku bëri yërmande la ci ñun. Moo tax chaque jour moom ñuy wutal fuñ mën a muccee ak nuñ mën a muccee. Borom subhanahu wa taala mu ñuy xamal ak di ñu bàyyi loo xel ak di ñu jàngal ci ne àndandoo mbir la moo xam ne lislaam da ko fonk lool, bàyyi ko xel lool, ndax àndandoo dafa bokk ci li nga xamante ne day jeexital ci moroom àndandoom, ndax dëkkuwaay day jeexital, waaye jëmmi àndandoo day jeexital. Aaya bi Boroom subhanahu wa taala wax ne: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ci jëf ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te lii di waa ji ñëw ci ay ndigalam la bokk, mooy wa kunu, nekk leen, maa saadiqina, di ànd ak ñi dëggu. Dëggu nag, buñ ko waxee, xel yi dafa am fu muy gën a jëm. Waa ji ku dëggu la, boo ko déggee benn mbir dong la xel yi di jëm, te dëggu moom gën naa yaatu loolee. Dëggu daa yaatu lool te bari ay mbir yoo bari ay côté yoo xam ne dëggu mën na faa dugg. Aaya bi mu ngi wàcc ci la jiitu Borom subhanahu wa taala nettale woon ñi nga xamante dañoo ruusaan woon ca xare boobee de rasul Tabuk. Ñu bari lañ woon, waaye ñii dañoo dëggu woon ca ña ruusaan woon. Tax na am na lu leen ci daloon, waaye Borom subhanahu wa taala avant muy nette la leen ci daloon sax wax na leen jéggal na leen. Laqad taaba Allahu ala annabiyi walmuhaajirina wal ansaari alladina ittabacuuhu fi saati al-usra min bacdi ma kaada yaziigu quluubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufun rahim. Daal ci teg wa ala thalathati alladina xullifu. Ñett ñi nga xamante ne dañoo ruusaan woon, Mawlaana tabaraka wa taala jéggal na leen. Ñooñu la nettale ba noppi daal di wax ne yéen ñi ragal, yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, waaye ànd ak ñi dëggu. Dëggu ci ay wax daa nekk bokk na ci li ci gën a tuuti, ndax loolee lu am solo la. Dëggu sa digganteeg mbindeef yi lu am solo la, waaye dëggu ga jiitu ci dëggu ya mooy sa digganteeg sa Borom subhaanahu wa taala. Noo dëggoo sa digganteeg sa Borom mooy li nga xamante ne moom la la sant, jëloon nga kóllëre rek yow ci sa maam Aadama, mooy nga wéetal ko, bañ koo booleeg lenn, nga dëggu ci kóllëre googee bañ koo firi, nga dëggu ci kóllëre googu bañ koo firi, mooy ngay wéetal Yàlla Borom subhaanahu wa taala képp, bañ koo booleeg lenn.
Kunu maa saadiqin. Dëggu googee foofu la jiitoo. Dëggu ci ay jëflante, maanaam pas-pas ba boobu nga jëloon ca maanaam digganteeg sa maam Aadama mu rog ba ci yow, pas-pas boobu dafa làmb mboolem jëf yi nga jëf ci lislaam. Julli kooku fonk dëgguwoo, dëgguwoo ci sab digg. Koor yim la digal dëgguwoo, boo ko deful. Joxe asaka ya boo ko mënee te defoo ko dëgguwoo, ak yeneen mbir yoo xamante ne sa diggante ak sa borom ngeen ko séq te defoo ko, loolu boo ko deful rek dëgguwoo. Ndax borom subhaanahu wa taala am na yu bëri yum limoon ba noppi ne ñi koy def ñooñu ñoo dëggu. Laysal birru boo ko jàngee ba mu naan man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin, moo ñu gëm Yàlla, gëm ay malaakam, gëm ay téeréem, gëm yonente ya, te di joxe alal ja fekk ñoo ngi ko bëgg lool, taxawal julli, joxe azaka, aqaamu salaata wa aatu zakata, di matale kóllëre, wal muufuuna bi ahdihim idaa aahadu, da ca teg ne ulaayika alladina sadaqu, ñooñee ñoo dëggu, wa ulaayika hum muttaqun. Ragal Yàlla nag moom mooy jur ak dëggu. Moo tax ulaayika alladina sadaqu wa ulaayika hum muttaqun. Ragal Yàlla googu nga ragal Yàlla moom moo jur dëggu ga. Moo tax it fii ne yaa ayyuha alladina aamanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, ndax ragal Yàlla mooy tax nga mën a dëggu ànd ak ku dëggu. Ndax nit ku nekk kam bokkal rek kooku lay àndal. Ulaayika alladina sadaqu wa ulaayika humul muttaqun. Borom bi subhaanahu wa taala bàyyi xel gi mu bàyyi xel àndandoo ci ni mu mën a soppee doomu aadama. Moo tax borom subhaanahu wa taala waxoon ci biir suuratu Kahfi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasbir, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi. Muñal nga ànd ak ñi nga xamante dañuy wooteel Yàlla ci suba ya ak ci ngoon ya di sàbbal borom subhaanahu wa taala. Ndax loolee mën naa am xaraj, mën naa am benn jafe-jafe bu ñu indi ci yow, waaye nanga ko muñ te xam ne loolu moo mën a dolli ak ngëm Yàlla. Waaye boo leen beddee rek, sa ngëm mu ngi wàññeeku te yëgoo ko, sa mën na am yëgoo ko, day dem ba jeex tàkk. Moo tax ku bëgg a dëggu rek day ànd ak ku dëggu. Bu ko defee borom subhaanahu wa taala, te dëggu waxuma la alaaxira sax, njëriñ nga ma fay def doomu aadama, waaye ci àdduna rek dafa bëri njëriñ. Nit ñi dañ lay respecté, maanaam nit ñi dañ lay fonk, say mbir day yomb, ndax koo jëflante rek daanaka boo léegi daan ah kooku la moom ku neex a jëflante la, ndax ku dëggu la ci ay mbiram. Ñàkk dëggu sax dafa bokk ci melokaan yi nga xamante ne melokaanu nifaaq la, ndax ñàkk dëggu mooy koo xam ne day fausse ay mbir. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kooku noonu daanaka ci jikkoy naafeq la bokk. Loolee ñu moytu ko, dafa bokk ci li ñu borom subhaanahu wa taala digal kon mooy dëggu ba pare di ànd ak dëggu, lënkaloog ñu dëggu. Aha, ndax dëggu ba noppi it loolu dong doyul, waaye na ngay ànd ak ku dëggu, ndax xam nañ bu baax ci ne loo dëggu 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 boo ànd ak ku dëggu daanaka léegi sa dëggu ga day dem te doo ko yëg sax, day dem te doo ko yëg. Ñàkk dëggu ci ay wax mooy ngay wax lu dëgg, te wax lu dëgg moom mbir la moo xam ne borom subhaanahu wa taala da koo digg, di ko tere, digg ci tëkk bu rëy boo xam ne sax sawara la. Waaye ba mu naan aleykum bi sidq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen dënk ci dëggu, ndax dëggu day gindi nit ki yóbbu ko ci mbaax. Ndax mu laysal biru googu moo waxoon, laysal biru googu noonu, dëggu day gindi nit ki yóbbu ko ci mbaax, te ak mbaax day gindi nit ki yóbbu ko aljanna. Waaye maa ngi leen di wattandikuloo wax lu dul dëgg, wax safaan, ndax wax safaan day gindi nit ki yóbbu ko ci kàccoor. Waaw, kàccoor, te kàccoor moom day bijjeen ki yóbbu ko sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loole njëriñ lu rëy la ci dëggu. Bu bëggee dëggu nag day xool ci ñi dëggu rek te day ànd ak ñoom. Moo tax kuunu maa saadiqiin kooku yëpp am na ci solo lool. Boo wóoree ne bu la wóoree ne ki dëggu na, demal nga xool ci moom rek la muy def ak na mu koy defee, nga xool bu baax a baax a baax. Boo ko defee borom bi subhaanahu wa taala mën na laa dimbale nga dëggu. Ndax yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum googu ci suuratu Maa'ida ci njeexintal bi, ñi dëggu woon seen dëggu gu leen jëriñ. Da nga yaakaar ne dëggu ko moo ci diggante sa diggante ak mbindeef yi dong, loolu moo ci gën a tuuti. Ah, li yas'ala saadiqiina an sidqihim, Yàlla day laaj ñi dëggu woon seen dëggu googee. Ah, liyajziya Allahu saadiqiina bi sidqihim, Yàlla day fay ñi dëggu woon seen dëggu googee. Ba sax ba muy lim ñi nga xamante ne a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima, Yàlla day leen digg Dig njëgal njëggal ak tiyaabu ju rëy da ca bokk saadiqiina wa saadiqaat, ñu dëggu ñu góor ñi ak ñu dëggu ñu jigéen ñi. Kon Yàlla na Yàlla boole ci ñu dëggu ñu. Wa sallallahu taala wa sallam.
Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.